Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Mën nañ ne fi mu taxawoon daaw daawaati géej, foofu la taxaw ba léegi, muy li nga xam ne moo di Conseil constitutionnel. Saa su ne ak tànn bi nga xam ni noonu la ñuy tànnee ci mim réew du Sénégal pour kiy jiite réew Sénégal gi la, muy président de la République. Moom mën nañ ne li muy sàgg yàgg di wax mooy d'accordul benn yoon li nga xam ne moo di condition bi muy doxee, rawat na ay machine mënuñu tànn benn yoon njiit réew Sénégal, ndax kat Sénégalais ñoo war a tànn seen bopp. Waaye nag mën nañ ne moom Moustapha Diop daal di xamle bu baax a baax jamono guñ toll nii, mën nañ ne liggéey juge yi di sept sages yi le ak ñi nga xam ne ñoo làmboo foofee ca Conseil constitutionnel, mën nañ ne jamono gi seen liggéey ci lay doog a daal di door bu baax a baax. Nañu bàyyi xel ni enjeu politique wala enjeu yi nga xam ne nag ci la nekk, ndax kat Sénégal gi mën nañ ne tànnum njiit réew mi le su mu toll nag du ay fo, ndax nekk na li nga xam ni mën nañ ne loolee dëgg bi wér la, ndax kat bu ñu seetloo jamono guñ toll nii, mën nañ ne leen nag dafa am mooy nag daanaka saa su ne dañuy gis ni Sénégalais yi bu fal jotee dañuy, bu fol jotee dañuy folli, waaye nag bu fal jotee dañuy fal, te saa su ne mën nañ ne après dañuy mujjeewaat dem di rëcc bu baax a baax, ndax kat amaana kuñ ne woon président de la République Macky Sall ni muy def nii di jàpp ak di jàppaate dina ko def, wala kat yenn sonalaate yi nga xam ne saa su ne dañuy gis ni mu koy teg ci kaw askan bi, ku ne woon Macky Sall bis dina ñëw dina def lii, da nga ne déedéet, ndax kat mën nañ ne injustice bii la daan xeex jëmee ko ci Abdoulaye Wade, ba xamale woon naan ko sax boo maytul dinañ ut ay nit, ay xale ndaw ñëw foofu déloger le palais. Tey jii ana moom, gis ngeen bu baax a baax lépp loo xam ne daan na ko teg ci ndodd kii di président Abdoulaye Wade, mën nañ ne Macky Sall moom la nekkee. Waaye nag lu ci mënta am, Moustapha Diop, comme ni nga ko déggee, indi na ab jàngatam, mu nekk jàngat bi nga xam ni bu am solo la ci ñi nga xam ni li nga ñoo demoon foofee ca dialogue politique boobu bi léegi waxtaan ak kii di président Macky Sall ci en 2019, ba ñu fa jógee daal di d'accord ne li nga xam ne moo di parrainage baax na. Mën nañ ne ñooñu ñoo wàññeekuwaat di yuuxuwaat. Waaye nag lu mënta am ba am, saa su ne lépp lu ñuy def ci mim réew du Sénégal, ana mën nañ ne bokk war na nekk li nga xam ne lu ñuy xool xoolaat ko. Waaye nag en général politiciens yi saa su ne ñoom seen intérêt bopp rek lañ daal di xool, ndax kat ne daanaka ñenn ñu bëri dañ ne jël ki nga xam ne moo di parrainage bi dara jug ko lu dul fagal ay candidat.